Alors, je disais tout à l'heure que xam naa d'ici certainement la semaine prochaine, on aura un plateau spécial boo xam ne dinañu voilà, ñëwaat un peu de tout ce qui s'est passé ci hip hop Galsen bi si année bi. Tëjee nañ ko d'ailleurs ak Fou Malade qui a rendu hommage Matador sur cette très belle journée bi nga xam ne amaloon nañ ko la dernière fois, et puis ñu ko ci gërëm bu baax. Alors dama doon wax depuis tout à l'heure, dañuy recevoir des jeunes tellement engagés. Pourquoi j'ai démarré avec Akhlou Brick? Parce que su ma tegee ak su ma waxee Grand Laye rek, xam naa ñu ci bëri seen xel ci Akhlou Brick lay dem ak waa Mbour. Moom laa xam ci cette belle initiative bi nga xam ne jël nañ ko. Pourquoi May ma 100 francs? Xam naa dinañ ci ñëw tout à l'heure, mais ñoom laa àndal ci jotaay maag ak Ousmane Diakité, coordonnateur adjoint, Grand Laye di coordonnateur général, ak Amadou Diouf, secrétaire général. Sama gars yi, tey moom xam naa férié bi dama leen déplacé rek andi leen ah pour ñu waxtaani un peu li nga xam ni moo di fondation bu May ma 100 francs. Je pense qu'on va démarrer tout à l'heure pour discuter ci li nga xamante ni moom moo jëm ci fondation bi ak lan moo ko tax a juddu. Le temps de voir avec mes amis techniciens, Kader Lo mu ñëw jàppale ma ci loolu, ñu dalal gars yi léegi léegi, waxtaanee surtout historique bi ak naka la juddoo. Et je pense que depuis bi mu tàmbalee ba léegi mi ngi jur nag ay résultats yu bëri yoo xam ne tax na ba mu motiver d'autres jeunes yoo xam ne ñi ngi jël ay initiative. Kader, bu dee baax na. Mais Grand Laye, maa ngi lay nuyu. Je pense que tu m'entends. Voilà, maa ngi lay nuyu bu baax. Na nga def?
Sant bu baax.
Jegal ma sa micro bu baax a baax, comme ça ma gën la dégg.
Ok.
Voilà, c'est bon.
Mu ngi ñëw ah.
Voilà, là je t'entends. Naka mu?
Sant bu baax a baax.
Mais maa ngi lay ziar.
Maa ngi ziar bu baax.
Naka yitte yi?
Ñu ngi sant.
Kader, je l'entends pas bien, je sais pas pourquoi, mais ni ma koy déggee baaxul. Maa ngi lay bàyyi nga nuyu auditeurs yu RFM déjà.
Ok, waaw, ñu ngi nuyu Sénégal yëpp. Di nuyu auditeurs RFM ak auditrices yëpp.
Jërëjëf.
Di leen wax ni moi c'est Grand Laye, coordonnateur général de la fondation May ma 100 francs. Ki boo nekk fondation boo xam ne du ma ne ba mu jugee yàggul. Waaye ñun duñ xeeb jour quoi.
Waaw.
Chaque jour rek ñu ngi ciy lii bu baax a baax a baax.
Effectivement.
Aussi di nuyu aussi waa fondation bi yëpp, comme ñoom ñoo ñu tax a jóg fii tey. Et aussi di nuyu sama ñaari collègues yi, en savoir monsieur Ousmane Diakité, qui est mon coordonnateur adjoint. Et aussi monsieur Amadou Diouf, qui est notre secrétaire général.
Amadou, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay bu baax.
Naka yite yi?
Waaw, ñu ngi sant.
Amadou, def jubantil ma sa micro bi mu gën a jóg tuuti rek. Voilà, ma gën la dégg. Naka mu? Maa ngi lay ziar.
Ça va, ñu ngi sant.
Ma bàyyi la nga nuyu auditeurs yi.
Waaw, ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax auditeur u RFM yëpp. Donc di la nuyu DJ Kalz. Donc di nuyu ñëpp ñuy déglu, di nuyu aussi waa fondation May ma 100 francs. Donc ñi nga xam te ñoo tax ñu teew fi tey. Xam ne membres yi mat nañ plus de 1000 personnes. Donc ñu tànn ñu si, ñun ñi jiital ñu si. Donc loolu nekk liggéey bu rëy. Donc yaakaar naa incha Allah tey dina ñëw pour leeral historique bi ak li nga xam te ne loolu lañ jot a liggéey ak liggéey bu toll incha Allah rabi.
Jeex na, mi ngi noonu. De l'autre côté également ñi ngi am beneen membre, def naa mooy monsieur, xaaral ma ñëw ci, j'ai pas encore le nom, mais maa ngi lay nuyu sama waa ji, maa ngi lay béggee bu baax, am mbégte aussi dalal la ci studio bi. Ma baale yow it nga nuyu auditeurs yi nga xam ne defe naa mooy Amadou ah.
Ousmane.
Ousmane Diakité, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, DJ Kals.
Maa ngi lay béggee bu wér.
Ñu ngi nuyu Sénégal gi yëpp. Di la remercier ci invitation bi.
Jërëjëf.
Di wax ne ñoo fi teewal waa fondation May ma 100 francs. Di nuyu sama coordonnateur général ak sama secrétaire général. Di nuyu waa fondation May ma 100 francs yëpp. Comme niñ ko waxee rek, dañ fi teewal waa fondation bi.
Grand Laye.
Oui.
Fan la mbir mi tàmbalee, naka la juddoo?
Bon, mbir mi nag bi muy juddu, gars yi mën nañ ne ay reetaan sax la ñu taxoon jug quoi. Parce que man moom, comme ni ñu waxee rek, damaa mën a tooñ. Te aussi je salue de passage si ki mu juddoo muy sama yaay. Dañuy toog moom li ñuy wax rek, kenn xamul jour anniversaire am. Ku nekk da ngay toog jour bu la neex rek nga jàppal ko anniversaire. Ma toog, aw ma lu ma def, ma ne xaaral, on va faire quelque chose boo xam ne tey je vais du ma anniversaire al sama yaay, mais samay xarit ñoo anniversaire al. J'ai mis en statut, ma ne képp kuy sama xarit rek envoyé ma 100 francs quoi. Après ci leen gars yi di envoyé, ku nekk di laaj, ma ne leen tant que 17 heures jotul du ma leen wax qu'est-ce que pour lan 100 francs yi. Léegi ci la gars yi di envoyé ce jour là. Entre 15 heures ba 17 heures, on avait 17 600. Dama ko mus a fàtte. Après ci la ko jël jëndal ko ay dund, ay lay nu mu tudd, ay boisson, lekk, ñëw ne ko carrément lii samay xarit ñoo la ko.
C'était fun quoi au début.
C'était fun au début.
Voilà.
Léegi nag bi ñu demee, gars yi di ma jàppee da ngaa con, da ngaa con. Si la ñu dem bureau, ñu may koy tooñee ba am benn jour sama benn xarit ne ma pourtant yaa ngi fooyee loo xam ne tu peux faire quelque chose. Ni nga ko defalee sa yaay, mën nga ko defalee ak ñeneen. Après ñu bëri di ma message loolu quoi. Après j'en ai parlé avec des amis, ma ne leen pourtant lii C'est quelque chose boo xam ne mën nañ di ci fo, mais mën nañ di ci fo ba jàppale Sénégal Léegi nag, mais non, bi fi mu jugee, ki ma doon tooñ jël charge de passage sax, Fatou Bintou Ba, moom envoyé vidéo benn gars bu doon wër si bus yi di wax même 100 francs, même 100 francs.
ba mu jur dara. Waaw waaw Ñu téye ko, waaw,
Après non bi ni ma jàppee reetaan comme man ma ne ko nag ñun nag lii lañ soxla quoi. Peut-être que 100 francs nit ñi dañ koo xeeb wala dara, mais ça peut faire quelque chose. Après si lañ dem di def ay investigation ba xam ne carrément lii buñ ko jëlee def ko ci ñu yëfu bopp, tous les Sénégalais ku nekk bu joxoon Ça peut être du sérieux.
Ça peut être du sérieux.
Ba tey jii moo ñu indi fi nii tey.
Boobu léegi def na ñaata temps?
Waaw, instant yi un an lay def.
Un an lay def.
Biñ commencé affaire bi, c'était le 17 août 2023 lañ ko commencé. Un an lay soog a def. Un an 2 mois actuellement lañ ko commencé nii.
Et c'est devenu complètement une fondation. Ngeen structuré ko ba mu am ay kayit.
Waaw, léegi dugal Nañ koy kii ak récépissé bi moom la ñuy dawal ni le temps que préfet di ñu kii.
Ba mu ay kayit. Mais li tax mu jóg mooy da ngeen bëgg a œuvrer dans le social, c'est ça?
Oui, ñun nag lu dul social luñ ko def.
Est-ce que tàmbali ngeen ko?
Si.
Def ngeen ay actes?
Comme li ñu fi gën a tax a jóg mooy le 29 bi. mooy mooy suñu 11e acte.
Bii ñu jëm, waaw. 11e acte.
11e acte.
Depuis bi ngeen ko sosee ak léegi.
Biñ ko commencé, au début dañ doon def chaque mois lu ñu dajale rek. On achète ça des denrées alimentaires, ñu dem joxe ko.
Def ay
Mais léegi dañuy dem ba xam ne jot bi bëriwul, lépp bëriwul. Léegi mais on fait du social chaque fin du mois, ku nekk 100 francs. Mais chaque 3 mois ñu boole lépp, on achète des denrées alimentaires wala li nga xam ne moo nekk actualité, loo xam ne dina dimbali suñuy parents yi nga xam ne dañoo xaw a diminuer rek, ñu dem jox leen ko. Instant yi bii mooy suñu 11e acte.
Bi ngeen ko sosee ak léegi.
Biñ ko sosee ak léegi.
Alors Bëgg naa xam ban naka la ko la population accueillir. C'est vrai que fondation yi bëri na ci Sénégal, à chaque fois di nga gis ñuy jóg di dox ci wàllu social. Peut-être cette question me posé quoi Ousmane Diakité pour savoir bu ngeen di dem envers cette population di def ces actes là nga xam ne mi ngi tàmbalee xëy na ci cette somme symbolique qui est 100 francs, naka la ko population bi di accueillir ak contact seen diggante ak ñoom pour bu ngeen di def social bu mel noonu?
Bon, pour l'instant, affaire bi niñ ko comme ni ko grand laay waxee. Parce que dafa am benn liggéey bu nekk ci ginnaaw. Donc bu ñuy def ciblage pour dem def don ci benn quartier, dafa am benn équipe boo xam ne nii moom mooy def ciblage boobu noonu. C'est un travail qui se fait bien avant. C'est un travail qui se fait bien avant ñuy def remise de don bi. Donc seetlu nañu à chaque fois koñ bu ñu dem di def remise de don rek, gars yi dañuy accueillir. Day mel ne comme si, parce que dañ côté koñ yi ñu koy def, day nekk ci ay koñ yu ciblage yoo xam ne nii Dañ koy soxla, dañ koy soxla.
Dañ koy soxla.
Grand, des fois da ngay dugg ci ay kër yoo xam ne nii, genre daf lay delloo ci Yàlla quoi. Da ngay xam ne yow li ngay def nii, Yàlla kese nga ciy Yàlla kese nga ciy ut.
Nga ciy ut, dëgg la.
C'est-à-dire apport bu positif lañ ciy am. Des fois da ngay dugg kër goo xam ne nii di def don, borom kër gi ci boppam moo lay wax, ah, day nekk dans le besoin. Moom ci boppam dala naan man adhéré naa ci fondation bi. Am na ci, du ma ko fàtte, am na benn remise de don bu ñu def au niveau de Mbour. Ndeysaan, paa boobu c'est un silmaxa la. Mais moom ci boppam dañ ko yóbbul don, mu woo doomam ne ko aal ma sama kalpe. Mu yëkkati 200 francs jox nañu man maa ngi ci fondation bi.
Ndeysaan.
Kon ça veut dire que ni kon ñoom ñoom ñi ngi koy jox, ñoom dañ ciy gis seen bopp ba dañuy bëgg a dimbali waala ñu mel ne ñoom.
Ñoom dañ ciy gis seen bopp. Gis seen bopp,
Donc kon situation bu positif lañ ciy am.
Important.
Franchement bu positif.
Important. Alors bëgg naa aussi Amadou wax ci beneen fànn, mooy pour adhérer par exemple ci fondation bi, bu weesoo xëy na cotisation 100 francs yi, est-ce que dafa am ay zone rek yu mu yem wala tey fondation bi law na ci Sénégal yëpp?
Waaw, fondation bi nag law na ci Sénégal gépp, parce que booy xool pratiquement ci région yu bari ci Sénégal, am nañ fa ay membres ñu fa représenté. Voilà, donc am nañ Mbour, am nañ Saint-Louis, am nañ Ziguinchor, am nañ Thiès. Bari na, donc su ma koy lim sax mën naa am yu ma fàtte. Ba ci à l'extérieur, am nañ fa ay membres.
Ay membres.
Waaw, donc ci diaspora bi am nañ fa ñu fa représenté. Xam te ne ni à chaque fois ñoom it seen loxo day teew, parce que bu ku xool ni muy demee xam ne 100 francs 100 francs rek mënut a lijjanti affaire yi.
Dëgg la.
Donc faaw les membres yi nga xam te ñoom ñoo nekk les membres de base, faaw ñu am ñoom it ni ñuy taxawee.
Nu ñuy Doxalee.
Voilà, ni ñuy doxalee.
Est-ce que tey am ngeen peut-être la possibilité d'avoir des soutiens yu jógee feneen bu weesoo 100 francs 100 francs yi? Est-ce que tey par exemple jéem ngeen tàllal loxo ay peut-être ay ONG, vu que ci social ngeen di yëngu, wala ci peut-être lu am par exemple ay structures yoo xam ne c'est étatique, pour mën a gën a yokk xëy na seen doole? Est-ce que loolu lu ñu mën a xaar la?
Waaw, loolu peut-être dinañ ci dem, parce que loolu li ñuy envisager la, mais ba léegi nii amaguñ ko. Fi ne nii moom Suñu propre moyen ñu demee, 100 francs 100 francs yi ni ñuy demee. Léegi nag bi pour adhérer moom, amul dara.
Amul condition.
Amul benn condition. Groupe WhatsApp nañ amagum fi mu ne nii, ak ay TikTok ak yooyu noonu. Ci réseaux sociaux yi ci nañuy jaarale suñuy message. Peut-être nga gis ko foofu wala sa xarit gis ko, ñu envoyé ko lien, mu adhéré.
Mu adhéré.
Voilà, au début nag amuloon carte membre, amuloon dara. Mais ci mois yi ñu weesu dañ ko jéem a structuré, comme mbooloo mi ngi yokku. Ñun nañ ko structuré, am nañ bureau.
Gis naa ne yéen a ngi toll ci à peu près 893 membres.
Voilà. 800, waaw, moo ne ci ci groupe bi, mais bu fekkee ne dañoo recensé membre yëpp,
Ci groupe WhatsApp
Membre yëpp.
ñi nga xamante ne nii bokkuñu ci panel bi, mat na mille et quelque.
Macha Allah.
Moo tax sànq bi ñu tàmbali ma wax loolu quoi.
Am na solo.
Mais carte membre instant yi ñu ngi koy jaay à 500 francs.
Macha Allah, am na solo. Alors fàttaliwaat, waxaat ni que et puis di leen féliciter, di leen encourager waat, Grand Lay.
Merci.
Que des jeunes ñoo nekk ci mu fondation bi pour jàppale social moo leen tax a jóg. Dimbali ñi nga xam ne xëy na seen loxo jotul seen ginnaaw. Moo waral ngeen jël initiative bu mel ni May ma 100 francs, qui est parti d'ailleurs ci kaf, voilà, ak foo ba tey mu yegg fi nga xamante ne nii fi la yegg si, te dañuy ñaan suñu borom initiative yi gën a yaatu. Wax nga ko tout à l'heure, yéen ngi waajal. D'ailleurs li waral sax ñu dalal leen mooy li ngeen di waajal le 29 décembre à partir de 10 heures. Bëgg naa nga dellu siwaat ci bés boobu nga xam ne fondation bi mu ngi koy waajal, Grand Lay.
Waaw, le 29, comme ni ñu ko waxee woon rek, dañuy bëgg chaque année ñun bu at bii jeex ñu jëm koo boucler. Ñu commencé beneen année bu bees avec des perspectives. Parce que aussi dañ ko fàtte souligner, fondation bi c'est juste ñi ci bokk ñëpp, amul cadre, amul dara. Boo ci bokkee rek, c'est juste tu membre nga, après c'est fini. Léegi nag ñun chaque jour ñoo ngi xalaat nan la ñuy def ba nit ñi gën a mën a comprendre fi fondation bi jëm, ak aussi lan mooy structure fondation bi. Sànq yaa ngi koy wax ci affaire de ay ONG et tout, demaguñ fa parce que dañoo bëgg képp kuy membre nga comprendre ñun suñu concept bi ñuy doxee. Concept bi mooy lan? Jëf te Yàlla tax, rien que le geste, parce que ñun loolu rek mooy suñu slogan sax, rien que le geste. Il suffit juste nga joxe 100 francs rek. Moo tax suñu base de données, montant bi nga fay dugal du fa génn. Ku munti ñëw tamit, montant fa nga fay dugal du fa génn. Boo joxee rek dañ lay cocher, mu jeex. Et aussi de salut de passage suñu délégué yi, parce que plus de 1000 personnes, benn nit mënu leen structurer wala dara. Mais tey dem nañ ba de telle sorte que suñu délégué yi jàppal nañ ci liggéey boo xam ne nit ku nekk 20 personnes da ngay cage. Te am nañ liste délégué yoo xam ne taxaw nañ sax pour ku bëgg a bokk ci fondation bi rek, boo ñëwee nañ la cage. Message du bëri. Chaque fin du mois 100 francs kese la. Léegi nag bii nii ñu ngi jëm le 29.
100 francs 100 francs ñu jàppalante.
Ñu jàppalante.
Waaw, loolu Yomb na de.
comme ni nga ko tuddee. Waaw.
Voilà, donc 100 francs 100 francs ñu jàppalante, parce que je me suis dit que ku ci def dara rek, sa bopp nga ko defal.
Bopp nga ko defal.
Voilà, parce que mën na jariñ sax sa mbokk te doo ko xam.
Te moo te doo xam. Comme ni ñu koy waxee rek sànq, Ousmane lii na ko.
Voilà, loolu
Dañoo yor benn commission d'enquête. Ñun bu ñu defee, bu ñu dajalee ba war a joxe, ñun ñu nekk ci biir sax duñ xam fu ñuy dem. Commission d'enquête bi ñoom ñooy dem xool
Besoin yi.
ay village, ciblé ci ay kër. Loo xam ne ñun bu ñuy dem, kooku day nekk ci kanam oto bi rek, kër gi, kër gi, kër gi, kër gi. C'est-à-dire que nekkul nit da koy def parce que kii fii la bokk, kii fii la bokk.
Effectivement.
Te juste ñun dañuy gëm rek di def. Nit mën na kaa soxla, ñu jox ko, mën nañoo dem sax ba, parce que ñun lim ñu ci dal bëri na. Bëri na yoo xam ne da ngay joxe pare, après sa xol day tooy quoi. Après nga xam ne kon ci li nga nekk nii suñu borom moo ci teg loxo rek. Waaw, le 29 nag ñoo ngi ba léegi Mbour, parce que comme ni ñu doon wax rek.
Donc biir Mbour la ñuy des.
Biir Mbour la ñuy des, parce que dañoo bëggoon am base ba nga xam ne yeneen régions yi dinañ xam ñun nii la ñuy doxee. De ce fait que bu ñuy ñëw, bii sax dañoo waroon dem Rufisque. Mais c'est suñu recensement Rufisque moo desoon. Ñu ne nañ def, ñu tëj année bi à Mbour.
À Mbour.
En 2025 ñu commencé avec les autres Inch'Allah, on va
Doog a décentraliser quoi. C'est-à-dire que tout à début Mbour la tàmbalee, mais seen yéene mooy génn Mbour, lawal ko biir Sénégal.
Mu daj Sénégal yëpp.
Inch'Allah.
Voilà, ñi ngi may laaj ay numéro de contact ci page Facebook bi, dinaa leen ko jox. Maa ngi gis papa nee na ñu joxe numéro Wave bi, parce que moom aussi dafa bëgg a bokk. Tout à l'heure dinaa leen jox numéro bi. 100 francs yomb na. Et puis dafa neex nga nekk jeune, nekk ci réew, di contribuer pour jàppale. Te defe naa 100 francs c'est symbolique, mais lu am solo la.
Lu am solo.
Na ci ñëpp bokk. Maa ngi ciy woo aussi man sama grand yi. Am naa ay grand yoo xamante ne nii vraiment bëgg naa leen gis ci initiative yu mel nii. Ah, sama xel dem na ci grand Cheikh Seck l'international, maa ngi koy woo. Ah, bëgg naa mu dugal ci loxoom. Grand Serigne Mbacké Ndiaye, ancien ministre. Ah, grand l'homme social, maa ngi ko ciy woo. Man dinaa ci wut samay parrain d'honneur nag yoo xam ne dama leen ciy invité. Comme ça ñëw ñu ñëw teg ci loxo. Parce que pour man lii c'est à soutenir. Déjà on sera partenaire pour vous accompagner, inchallah. Numéro bi dinañ leen ko gën a jox. Fàttaliwaat ni mi ngi xewee le 29 décembre fële ca Mbour, defe naa rond point ONCAD, ah.
La ñuy départ.
La ñuy.
Dañuy ngeen di déparé.
Quartier quartier bay dëkk.
Donc du ñu yem foofu, dañuy dox dugg ci quartier yi.
Ñun noonu lañ def, dañuy teg ay oto, ñu dem. Bu ñu demee ba ci quartier bi ñu koy joxee nag, après léegi oto bi yëpp marchandise rek mooy kii. Parce que kër yi ñu ciblé, day dem ba foofu mu gaare, ñu dugg, amul dara. Bii sax li tax ñu def ko nii mooy dañu am ay membres yu bees, ñu bëgg a xam nan la ñuy defee. Mais suñ trois dons yi mujj yëpp guddi lañ ko daan def.
Macha Allah.
Parce que ñun def nañ don tabaski bi, côté bi def nañ ñaar, mais guddi lañ ko daan def parce que bëgguñu tamit.
Ak sutura bi.
Ak sutura bi.
Effectivement.
Waaw.
Am na solo.
Mais bi comme dañu am membre yu bees, bëgg nañ aussi ñu xam nan la ñuy doxee. Te aussi bu ñuy dem di dox tamit, demuñu pour jël ay photo di dugal doomu jàmbur wala dara. On fait du social. Li tax ñuy wane.
Waaw, social day ànd ak sutura.
Day ànd ak sutura.
Macha Allah.
Photo yi ñu doon dugal sax ba léegi mosuñoo gis ñu dugal photo famille jàmbur. Ñun suñu biir la.
Ngeen
Pour juste wan gars yi ne 100 francs yi ñu doon joxe, fii lay dem.
Fii lay dem.
Loolu mooy waral photo yi ak vidéo yi.
Am na solo, voilà.
Mais
parce que nit tamit de temps en temps buy dugal alalam bëgg na xam fan la jëm.
Moo ngi noonu.
Voilà, lu mu tuuti tuuti tuuti.
C'est ça.
Bëgg nañ xam loolu la ñuy woowee traçabilité et puis c'est important ak transparence bi nga xam ne yéen a ngi ko ciy bëgg. Fàttaliwaat ni numéro de téléphone bi mën ngeen contacter pour plus d'infos ci 77 327 32 17. Je répète, 77 327 32 17. Dinañ ko joxewaat balaa ñuy tàggatoo. On reçoit des messages sur la page Facebook. Ñi bëgg a contacter wala ñi bëgg a jokkoo ak, y a quelqu'un qui vient de me dire que nan laay def pour adhérer. Adhérer bi amul condition. Ah, defe naa Modou wax na ko léegi, Amadou wax na ko léegi nii, ne que amul condition, que mën nañu adhérer sans condition. Pour revenir un peu ci journée bi nga xam ne moom la ñuy waajal le 29, defe naa c'est un dimanche, ah.
Oui, c'est un
Waaw, dimanche la. Donc day fex ñëpp dinañ am jot. Donc ñu ngi leen di invité ngeen ñëw. Ñi ngi fàttaliwaat ni que May ma 100 francs, déjà le nom dafa neex, ron nom bi dafa xaw a hip hop sax. Donc ñu ngi ci woo sama acte, mais ba Akhlou Brick maa ngi leen ci woo.
Non, ñoom ñu ngi ci biir.
Déjà ak Akhlou.
Dañuy làqatu, mais ñoo ngi ci biir.
Defe naa ñoom ay membre lañ sax.
Non, ñoom moom wax dëgg ba ñuy démarré ba léegi ñoo ngi ci woon ci biir.
Kon ay membre fondateur lañ.
Mais dañuy làqatu, dañuy làqatu.
Voilà, donc ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Ñoom aussi ils sont très social. Man xam naa ci dara. Donc ñu ngi leen di béggee, fàttaliwaat leen ni que journée bi dima. Alors Grand Live, ci yow laay peut-être ci yow laay terminer, mais ma retourné waat un peu ci Ousmane, le coordonnateur. Ousmane, coordonnateur adjoint, c'est quoi le message clé bi ngeen bëgg a teg ci population bu Sénégal?
Aussi waxal gars yi message bi, ñun ñoo ngi plateau, dañuy indaale numéro fondation.
Ah, ñu ngi ciy woote.
Ñoo ngi commencé di woote quoi.
Téléphone yi.
RFM ngeen ñëw nag de.
Non, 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 rajo bu mag la.
Voilà, mi ngi noonu. Mais bon, mën ngeen xaar juste après émission bi ngeen commencé woote.
Waaw, gars yi ñu ngi en direct, nañ ñu may tuuti rek ci téléphone.
Donc Ousmane, lan mooy message bi nga bëgg a teg ci loxo Sénégalais yi?
Bon, message bi ñuy lancé mooy: nous on fait que du social.
Social.
Que du social.
Leneen raxu ci.
Leneen raxu ci. Leneen li ñuy souligner à chaque fois, Grand Laye mi, maa ngi moom dañ ciy tenir compte bu baax, à chaque fois dañ ciy wax bu baax.
Ndeysaan.
Maanaam on fait pas de la politique.
Politique, ndeysaan.
Pour mu leer, on fait pas de la politique.
100% social.
100% social.
Waaw, jar naa reeral.
Politicien bu fi ñëw di ñu jàppale, na la leer na sa tur jëmut ci kaw fenn di joxe di dem fenn. Parce que am na ay kilifa yu ñuy woo di ñu jox xaalis te bugguñu seen tur jëm fenn ci kaw.
Mais bëri nañu social ci réew mi.
Te wallaahi li ñuy joxe, li ñuy joxe nit xalaatu ko.
Dëgg la. Wallaahi dëgg la.
Nit xalaatu ko.
Dëgg la.
Donc ñu insister ci loolu.
Def te Yàlla tax.
Du social.
Voilà.
Def te Yàlla rek tax.
C'est important.
Xeebuñu dara nag. Xeebuñu dara. Mais ku ñu mën a jàppale tamit, dañuy jël.
Macha Allah.
Parce que bugguñu yem ci joxe dund kese.
Macha Allah.
Bugguñu yem ci joxe dund kese. Parce que bëgg nañ dem bay faj ay doomu aadama, di évacuer ay nit, di leen yóbbu à l'étranger.
Macha Allah. Aadama.
Bien vrai que loolu noonu yëpp c'est un projet boo xam ne nii, c'est à long terme.
Terme, bien sûr.
Donc instant bii nii on n'a pas encore les moyens pour taxaw ci loolu, mais foofu lañ jëm.
Mais foofu ngeen jëm.
Bëgguñu yem ci dund kese.
Incha Allah, Yàlla nañu toog ba ay fii ak 10 ans di ko waxtaanee.
Incha Allah, parce que ci ouverture école yi, ci ouverture école yi dañuy profité ci yenn occasion yi.
Ah, fondation
Bu ñu ko suñu doole mayee, ñu def ko ci ouverture école yi. Def nañu remise de don ci benn école pour une somme colossale, macha Allah, te jógewul fenn, ci ay 100 francs, 100 francs nit la jógee.
Incha Allah. Ci yooyu la jóge.
Donc kon ñun on vise de loin.
Am na solo. Incha Allah.
Yemuñu fii nii.
Macha Allah.
Bañ koy commencé boobu, ñun suñu xaalis lañ jëloon di ko ci def.
Ba tey ku ne di ci dugal.
Suñu xaalis, Grand Laye mi du ma bàyyi ma fenn. Suñuy transport yi ñu doon def ak yëpp, suñu xaalis lañ ko jëlee def ko.
Effectivement.
Comprendre nga? Donc kon man kii ki ma ko ki tax ma xam ko.
Kooku laa xam, moo tax man ma am fitu ànd ak moom ci affaire bi nii.
Waaw, moom nit ku baax la.
Parce que kooku amul ay caaxaan.
Moom moo tax ma xam ko moom.
Voilà, parce que kooku amul ay caaxaan.
Macha Allah.
Donc kon looloo tax ma ànd ceeg moom, parce que ba ma ciy dugg nee naa ko man nekkuma di def dara pour di ci ut dara, parce que man li may am, sama doole moom ma koy may.
Macha Allah.
Yaakaaruma ci nit li muy indi.
Am na solo.
Ma koy dajale pour di ko jëriñoo. Donc kon ñun ci lancé boobu lañ demee. Am ñun tamit, ñun ñëpp ci lancé boobu lañ demee. Donc on fait que du social, soxlawuñu xaalisu kenn pour di ci def lenn. Buñ demoon tey ba am 1 million war koo def ci ay dons, ñu xool ba xam ne nii xaalis bi mateew ko, ñun dañuy jël suñu xaalis Amuñu ci retour.
def ko ci pour mottali.
Man mii di wax ak yéen nii, man Dakar laa dëkk, ñoom duñ ma bàyyi ma fenn.
Te chaque mois day ñëw.
Damay taal sama moto. Damay taal sama moto dem ba Mbuur fekk ji leen, def remise de don, ñibbisiwaat.
Dem fekk ji leen. Voilà.
Sama essence lay taal.
Macha Allah, social dafa am solo et puis jeune bu ne pour man war nga am engagement boobu.
Voilà. Waaw, ñu bàyyi ci xel rek. On fait du social.
Macha Allah. Jeex na.
Rien que du social.
Jeex na.
Merci.
Jaajëf, merci beaucoup. Ñu ngi lay gërëm Ousmane ci sa dernier message.
Merci.
Ma ñëw peut-être ci balaa may ñëw ci Grand Lay, ma delluwaat ci de l'autre côté.
Amadou Diouf.
Amadou pour wax ak moom ci moom it son message, le secrétaire général bu Mayma 100 francs fondation bile. Lan mooy sa message, mon frère?
Waaw, message bi moom du weesu lu comme li may faral di wax rek ci panel yi, ne leen lii jaamu Yàlla la. En tout cas man moom laa ko jàppee.
Waaw, jaamu Yàlla la de.
Waaw, parce que Grand Laye sama promo la, yàgg nañ, man ak moom ñu nekkoon woon campus. De la première fois ma gis ko mu def ko ci ST, même 100 francs, même 100 francs boobu, man 5 francs su ma fàttali ko moom laa envoyé woon 5 francs, ñii ay 50 francs, ay kii.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Mais ma après bi ñu ci waxtaanee laa ne ko, mu ne ma lii dañuy léegi ku amee anniversaire nii nañ koy def. Ma ne ko non, pourtant affaire bi mën naa gën a yaatu Waaw, parce que am na ñu ne ci dëkk bi.
Ndeysaan. Yaatu lii, dëgg la.
Man damay fàttali benn anecdote. Don bi ñu njëkk a def Guy Murit, biñ ko dajalee ba yóbbu ko saaku ceeb ak ay kii ak yooyu noonu, ba yóbbu ko ay diwlin, maire bi ñu ko fëggee ba jox ko ko, dafa tudd Yàlla. Mu ne ñu doomam bu jigéen dañ ko waroon ngénte, dafa naroon fomm ngénte bi ndax amuñu lu ñu kii.
Ndeysaan.
Mu ne yéen Yàlla moo leen indi.
Wallaahi.
Man léegi foofu ma am ci njàngat bi ne ñun Ak fi ñu ko jëlee, maanaam ñun Yàlla kon moo def suñu xel yi ne kon nañ dem ci kër gi.
Ak fi ngeen ko jëlee.
Waaw, ñu dem, moom lañ njëkk a jox.
7 heures.
Mooy don bi ñu njëkk a def 7 heures du matin.
Mooy acte bu njëkk bi.
Muy acte bu njëkk bi.
Macha Allah.
Ci laa xamoon ne kon lii suñu borom moo ci teg loxo. Waaw, kon ñun buñ ci gis suñu bopp.
Ba tey ñu ngi ci 11e acte bi.
Ba tey ñu ngi ci 11e acte.
Donc Yàlla nañ ko def ay centaine de Incha Allah.
ay at yi bare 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 bare. Te ñu bañ cee gis suñu bopp.
Incha Allah.
Incha Allah.
Parce que jaamu Yàllaa ngi ci.
Jaamu Yàlla.
Alors Grand Laye, man je tenais vraiment à te féliciter. Man mi bokk naa, defe naa ci ñi ko njëkkoon gis ci sa statut. Xaw ma ndax tu te rappelles ou pas.
Si, si.
Ba ma envoyé le commentaire jour boobu noonu. Donc après may suivre li ngay def noonu à partir de ton statut, ba tey mu yegg si fii. Au-delà de ça aussi, am nit ku ñu boole koo xam ne dafa sori ci man, muy Pape Sarr. Donc yow aussi nga nekk nit bu bëri ay valeur. Bi ma la xamee léegi mi ngi bëgg a yàgg, mais nit ku baax nga. Donc venant de toi, initiative bu mel nii, man du ma jaaxal, du ma bett, parce que ku la xam yow personnellement xam ni t'es une personne très disponible mais bu sociale, voilà, humainement. Donc loolu moom témoignage boobu bëggoon naa la ko defal. Et puis di la ñaanal suñu borom yéene bi nga xam ne am nga ko bi ngay tàmbali mbir mi pour mu gën a yaatu, mu law sax fi nga ko foog. Donc loolu aussi dañ la koy ñaanal. Je pense que t'es un exemple, jeune nga boo xam ne ku ci ne war na jéem a roy li ngay def nii. Yaa ngi yor sa liggéey à part, mais teewul yaa ngi rey sa bopp ci social bi. Donc man xam naa la tuuti, moo tax ma sedde loolu. Lan mooy kàddu yi ngay tëjee?
Waaw, di man dama ne yow sax laay remercier. Parce que mënoon nañ ñun ñu di wër di wala, mais yow yaa gis lu baax, nga invité ñu si. Ça aussi di la remercier.
Jërëjëf.
Di remercier aussi ki ñu boole. Wax dëgg neex Yàlla. Parce que tamit di fàtte ñoo ngi souligner benn affaire. Ñun ñu nekk ci fondation bi yëpp, ku ci nekk amul dara looy xaar ci fondation.
Yaa ngi sa liggéey.
Ñun suñ passe-temps lañ def fondation.
Dëgg la.
Comme ça suñ passe-temps lañ ko def. Dañuy dem liggéey, bu ñu amul luñ def, ñu def suñuy réunion, et cetera et cetera. Bañ ne ko ba ci at bi benn yoon la ñuy def rencontre wala ñaar. Li des yëpp ci WhatsApp bi lañ koy def. C'est-à-dire que defuñu ko pour yàqal nit temps aussi. Aussi beneen bi tamit bi ñuy gën a lancé. Fondation bi xeebul. Li tax ñu tuddee ko fondation 100 francs, pour nit ki bañ a xeeb. Parfois da ngay gis ku ne la man na xeeb naa joxe 100 francs. Ma ne ko kon yow comprendre go suñu concept. Parce que liñ naan bu 10 000 personnes joxe 100 francs, ñaari nit joxe 200 000 francs. Non, da nga naan non, bàyyi ma jël 200 000. Mais pourtant xaalis bee moo ko ëpp. Te ñun loolu lañ bëgg.
Jërëjëf.
C'est-à-dire que à bas âge, ñun ñëpp ñu jàppandoo social. Social c'est nekkul da ngay def di wane wala dara. Mais juste mën nañ di def ci suuf. Mën nañ di def ci suuf di jàppale ñëpp. Te nit ñi duñ ko xam. Ku ci nekk ak ñun ñëpp, ñun ñuy dem ci don yëpp, ku ci nekk am nga benn anecdote boo xam ne doo ko mën a fàtte.
Ndeysaan.
Doo ko mës a mën a fàtte. Parce que man je me souviens si Tabaski bi, def nañ don. Mais am na benn maire boo xam ne dañ ko fekk ci guddi gi. Mu ñëw, nangul woon sax tijji. Mais dañ ko fekk mu jël ngeen quoi. Ñu ñëw ne ko waa lii, mu joxe lépp. Après ñu dem bay génn, mu woowaat ñu ne ñu ba léegi damaa foog ne da ngeen di jaay.
Ñu ne ko noonu jaay ñu.
Dañuy
Mu ne man fi ngeen ma fekk nii, Yàlla moo ko xam.
Dëgg la.
Mais yéen doo leen ko mës a xam. Yàlla na leen Yàlla fay.
Amiin.
Bëri na ci yoo xam ne ku nekk da nga am benn anecdote boo xam mën nga koo raconter.
Mën nañ ko raconter,
Léegi loolu la di si woon ak Sénégal yëpp. Parce que bu ñu sañoon dañuy couvrir Sénégal yëpp. Bu ñu sañoon loolu, ñun loolu suñu objectif, couvrir Sénégal yëpp.
Mais dañuy tàmbali rek.
Mais dañuy tàmbali.
Voilà, Mbour la ñuy tàmbale, incha Allah.
Incha Allah.
Je répète encore une fois le numéro et je rappelle que mën ngeen ci woote pour contribuer, jàpp ci ndax c'est du social. 77 327 32 17, 77 327 32 17. Et puis dinañ ko bàyyi si suñu page yi nga xam ne mooy suñu Instagram ak Facebook bu RFM. Comme ça affiche bi di ngeen ko fa fekk pour mën leen contacter au 77 327 32 17. Merci beaucoup les gars.
Waaw.
Jërë ngeen jëf, waaw.
Te di wax aussi ku bëgg a adhérer. Groupe bi moom moo ngi noonu. Bëgg nañ di am plus de centaine de groupes.
Incha Allah.
Mais loolu problème, après dañ dugal lien boo xam ne.
Jeex na.
Dinañ ci am nañ benn commission d'accueil. Ku dugg dinañ la message. Juste pour am lii mooy carte d'adhésion.
Mooy carte d'adhésion.
Xam nañ PVC ñaata lañ koy tiré. Mais ñun 500 francs lañ koy jaay.
Bii sa bos la.
Tirage bi kese, ñun tirage rek.
Kese la ñuy joxe.
Kese.
Bii sa bos la.
Ñun lii mooy tirage.
Jeex na, mi ngi noonu. Donc c'est accessible.
C'est accessible.
Mi ngi noonu. Jërë ngeen.
Yow bii mooy sa bos.
Waaw.
DJ Kals RFM.
Jeex na, dinaa ko jël léegi.
Incha Allah.
Dinaa ko jël léegi.
Merci.
Avec plaisir. Et puis ñun dinañ ñëw le vendredi.
Léegi numéro WhatsApp mën naa ko joxe ah.
Waaw, joxeel, joxeel.
77 394 31 89. Ku ma woo rek mu ñu adhéré ci panel bi. 77 394 31 89.
Rappel, rappel, waaw. Jeex na. Merci beaucoup gars yi, kontaan naa.
Kontaan nañ.
Ah, merci Ousmane, bég nañ ci yéen bu baax. Merci Grand Lay.
Merci Incha
Et puis à très bientôt. Fii seen kër la. Incha Allah dinañ amaat yeneen jotaay gën ci waxtaan.
Kontaan
Jaajëf gars yi.
Dinañ ñëw seet si leen ci
Et puis man membre laa ci biir. Jeex na, jaajëf.
Waaw.